Jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaan ngeen di abonné wu, rawati ngeen di bës cloche notification bi, ndax bépp xibaar bu ñu biral rek ngeen jot ko ci nu mu gën a gaawee. Daba Boye, ñëpp xam na ne aw métit la ñëpp yendoo ci dimanche bi fanaanoo ko. Ki nga xam ne mooy Daba Boye doon yëngu ci wàllum seet, jaar ci ay rajo yu bari, rawatina télévision yu bari kat la suñu boroom jël, mu daal di ñàkk bakkanam ci dimanche bi rek. Mu doonoon feebar bu gàtt boo xam ne tëraloon na ko. Ginnaaw bi feebar boobu ko tëralee kat, ay waajuram kat, surtout waajuram mu góor, def na ay kàddu témoignage ci moom. Nee na woon doom ju ko noppal la, doom ju ko jàppale la, ba ci këram gii nga xam ne fi la dëkk ci Tëngéej. Daba Boye am na taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne taxaw na ko. Askanu Sénégal yépp ñu ngi koy jooy, rawatina ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum ceet. Suñu daal di dëkk ci ki nga xam ne mooy Serigne Assane Mbacké, ñëpp xam ne démb dañ ko arrêté woon ndax nee na da doon dawal kat sans permis. Waaye jamono ji ñu xëyee ci altine bi ñu xëyee kat, nee nañ teggi nañ ko loxo ba mu ngi ñibbisi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Serigne Assane Mbacké ñu gën ko xam, mu nekk fi nga xam ne mooy Pastef, do responsable politique ci département bu Mbacké.
Sénégal Web, des informations à temps réel. Sénégal Web.